Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ambassadrice.
Diop surtout la Diop bi, nuyu naa la.
Ambassadrice Pastef.
Waaw, maa ngi nii de, soxna Alimatu kan lañ koy wax. Taalibe Maam Khalifa.
Waaw, doomu Alaaji Alla Kan, honorable député bi nga xam ne député mi lew na ko doom.
Wallaay, taalibe Maam Khalifa moom nga toogal laa.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi lay ziar bu baax ma
Waaw, sama baay bu baax boobu nga xam ne ma sa taag ma sayar ndaak borom maam yi li maa ni njugal Fatoumata Seck Amady Tidiane kenn maamam bu mu am matt xalimaa ko tax a jaal dem jàkkaa ko tax a noddu, mag mu baax, mag mu yiw.
Wallaay wallaay, Alaaji Alla Kan, Alaaji Alla.
Kan Yàlla na dund 100 at ak lu teg.
Allahumma amin, allahumma amin kan.
Waaye Diop, yow kenn gënu la.
Jërëjëf kan.
Yaag sa équipe. Li may wax chaque jour te di ko répété, parce que nee nañ wax waxaat du bëri wax, waaye nettali loo fekkee la.
Jërëjëf kan.
Diop, xeex bu ñëw am nga ci ndam, waaye Yàlla la fi Yàlla bàyyi waay. Ba nga am lu yàgg yàgg yàgg, ndax ku la seetaan 2007, seetaan la 2012, seetaan la 2024, seetaan la 2022, xam ne musoo changé. Waaye nag gor noonu lay mel, gor du soppeeku.
Dëgg la.
Sama sëriñ bi daraan wax naan Abdou Aziz Dabakh, ndax nit jaay na ngorom, mu ne ndax mës na koo am.
Ndax mos na koo am.
Waaye man nag tey victoire bi dama la koy dëjee yow ak sa équipe ak équipe bu Ahmed Aïdara ak ñu ak équipe Walfadjri.
Jërëjëf.
Ak sama disquette yooyu nga xam ne ñoo yor jotaayu justice. Parce que nag am na journaliste yu fi toog naan bu Pastef amee ndam nañ leen woowee gone gi Saar, ndax man duma ko wax dara, damaa jur doom te duma yàq doomu jàmbur. Waaye gis nga garab gay nekk, garab gay law, law be du ko gis ba di ko yàq.
Ba di ko yatt, wallahi dëgg la.
Damaa dégg nag démb seen jigéen boobu nga xam ne matul ñett te ñaar tane ko, mu ne ñi bokk Pastef ñëpp Ousmane Sonko ñoo xool ñi gën a bon, mu yeb leen di ànd, ñu ànd ak moom. Waaye ñu ànd ak moom fal ko ne ko defal waa dëkk bi lu bon. Waaye kon ñi gën a bon ñoo bari Sénégal.
Waaw, ñoo fi ëpp de kon.
Waaye nag toog ci sa chaîne duñu xas ak duñu wax lu ñaaw, xam ne xam nga ne moo Ousmane Sonko yorul ay jegit, ay jeeg la yor.
Kon ku yebu bon ni ñoom.
Dañ laa nawle wowul moo tax duñu la tontu. Dañu laa nawlewul waaye moo tax duñu la tontu. Ku mën a tim nag baayu jàmbur saaga ko, boo timoon sa baay di nga ko saaga.
Waaw.
Te ki may waxal xam na boppam, muy Aïssatou Diop Fall, ndax man yoruma chaîne te nee naa leen MMD bi dama cee bokk, lu ma neex laa fiy wax te duma fi wax luñ may xeebee. Doudou Coulibaly moo ne woon bu Ousmane bu Pastef jëlee ndam nañu ko woowee Adji Sarr, bu ko kenn woowee Adji Sarr dee leen bàyyi leen ko tur ba ko bàyyam tuddee, ndax ñun duñu soppi turu kenn, dañ ñoo yar, ñun dañ ñoo yar. Waaye nag Yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàcce rido. Yow booy bañ nit 10 at Yàlla di ko teg loxo muy jóg te nga ko bëgg. Boo ko bëggul sax maandu ci ay mbiram. Gis nga man Mansour, bu ma la xoolee ba sopp ma la jóg, damay maandu ci say mbir.
Waaw waaw.
Du ma ci am yàq, du ma ci am defar.
Dëgg la.
Ndax nag damay wax ne chaque jour aduna yàggul, te li muy yàggadi yàggadi dund doomu aadama moo ko gën a yàggadi. Yow ku la deful waxu la, yor ay nawleem, yor doom, yor ay jabaram, saa yoo xëyee di ko yàq ba ngoon jote Yàlla yàq ko, mbaa du yow yaay wayadi.
Ok.
Waaye Diop, lu tax nit ñi naw la? Fekkee dëgg da nga koy wax, bu jaree dëgg loo bokk ak nit.
Constance rek.
Man boo ma waree wax dëgg da nga koy wax, boo ko waree wax keneen da nga koy wax. Xam nga lu tax parfois man ne la tey je ne suis pas d'accord, nga ne ma Alimat foofu lay taxaw, suñu ànd dafa dëggu. Parce que la nga gëm ngay défendre, ma défendre la ma gëm.
Wallahi.
Man damay ne chaque jour ku bokkul Pastef wala doo sympathisant xamoo diggante Diomaye ak président Ousmane Sonko. Parce que ñaar ñu ànd dañoo war a am ay différence suñu dul d'accord. Bu dee chaque jour yow da nga may ñëw wan ma sa benn kanam bu triste, dama lay ragal. Mansour, li nga may wax dëgg, man kenn du ma ko wax dëgg. Des fois ma nettali ba pare nga ne ma yow nekkoo ci benn dëgg.
Waaw waaw.
Te keroog la suñu xaritoo di gën a dëgër. Waaye yow daal nga toog ne képp koo xam ne bëggoo Ousmane Sonko kaay mat boo boot la roggante la, ndax yor naa chaîne. Man nag ma mere yenn patriote yu bari, ndax fa duñ fa abonné, ndax dañ kumpaa leen jàpp. Parce que pour commentaire saaga nit il faut nga abonné. Du ma la saaga, du ma la xas, dama lay bàyyi àdduna nga di la woon, ndax loo boo commentaire pour nga dugg commentaire foog nga abonné.
Dëgg la.
Piège boobu lañ leen tegal, ngeen may koy abonné ak ay vues. Te nag tey Mansour Diop mii nga xam ne bi dara nekk ba suuf si nekkee kekk ak ku mel ne Ahmed Aïdara ñoo fi nekkoon di dóor kekk. Ku ne xam na ne baye kekk dafa metti, waaye Mansour fexe na ba fa ñuy fa ba mu sax ba tóotóor yi am, ba ñu am sax ginnaaw tool.
Gis nga man yenn patriotes yi, dama leen koy wax, ndax dama naan chaque jour man patriotes yi Yàllaa ma leen booleeg ñoom. Ñii ma jur leen, ñi ñu nekk samay frère, ñi ñu nekk samay sœur. Du ma ci ñooru kenn. Li may wax ne chaque jour, je ne suis pas fanatique. Nabuma président Ousmane Sonko, ndax mënumaa manipuler. Damaa xool mu bëgg Sénégal, mu bëgg Sénégal. Ma xam ne du ma gën a bëgg Sénégal. Mais war nañoo defaraat suñu toogaay. Parce que nag lu jig njaaga ñun ñooy njaag. Ku ñu fi may doole nga dem.
Dëgg la.
Man boo fexee ba bëggoo ma, dinaa fexe ba maandu ci sa lépp loo am. Sama yoon nekku ci la ngay wax, nekku ci la ngay commentaire, commentaire lu ma la.
Dëgg la. Tànqamlu la.
Pour abonné foog nga commentaire.
Dama lay tànqamlu.
Lii nag bul bu nekkoon sama biir la. Régler leen te xam ne ki ngeen àndal am na fulla, am na fayda, te dañ ne ñett yi bu jeexee ci nit amatul. Muy ngor, fulla ak fayda. Doomu aadama bu nekk Yàlla mooy maye wërsëg, lay sa wërsëg balaa ngay dee dana ko jot. Waaye ngor ak fulla ak fayda nit moo koy wutal boppam.
Wallaahi. Ak ay dëgg, ak ay dëgg, ak ay dëgg, ak ay dëgg.
Kon nag dama bëgg man ñi ma ko sañ a ñaan, parce que nag fii kenn fi imposé kenn, ndax kenn ku nekk benn carte nga yor, mooy ñu gën a dooleel suñu chaîne yi te xam ne góolay jigéen góor, waaye doolay saxaar raay, waaye doolay chaîne yi mooy abonné. Te kaay wax la lay jariñ, bu laajee dëgg mu wax la ko, bu laajee félicité mu félicité la. Mansour, gàcce ngalaama yow ak say morom.
Jërëjëf.
Man nag damay ñaan patriote yëpp abonné leen ci sama chaîne bii nga xam ne may marraine bi. Te li ma bëgg a wax yëpp fii laa ko mën a waxee, ndax man ku ma lebal bu guddee, man ku ma lebal ker ma fay la guddi, te dinaa la ko fay ci respect. Gis nga dajale 18 góor toog nekk seen jigéenu mbootaay ci digg bi, yaakaar ne yaa moomee vent, xeeb ak waye di rek lañ la fay jëlee, ndax kenn defu la nawle, ndax ña nga bokkal ñoo la njëkk a xeeb. Man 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 du man du yow, da ngay xaar ñu naan la yow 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 yow.
Dëgg la.
Fii nag àdduna dañoo toll ci koo xam ne kenn nelawutul, ndax ña gémmentu woon ñoo dal ca ña doon nelaw, ñëpp yeewoondoo.
Ñëpp yeewandoo.
Ku yaakaar ne dangaa mën a manipuler wala dangaa mën a naxe, nax nga sa bopp, ndax fii kenn nelaw. Diop, Yàlla guddal sa fan, yaag sa équipe ak waa Sénégal yëpp, Yàlla may ñëpp jàmm, Yàlla may ñu sutura.
Amin, amin, amin kan.
Ñuy nag ñaanal ku ñuy wax Ali Ndaw, nga xam ne moom la ñu jox intérim mu ambassade Sénégal
Foofu ci Togo.
Foofu ci Togo, fii ci Togo. Wane na ne dafa tëddee njaaxaanaay, ndax dara naqariwuñu ci élection démb bi.
Dëgg la.
Ñoo gañe, ñoo dóor, ñoo ëpp doole, waaye ñoo fa nekk ak sénégalais yëpp, nekk ak yëpp jàmm. Sénégalais bañul moroomu sénégalais. Ndekete dañu doon boole suñu biir ak naan ñu suñu ex président moo ñu yàqaloon suñu fii. Président ñëpp a bëggante, sénégalais boo gis bëgg na moroomu sénégalais,
Dëgg la.
ndax nag dañu am ku gérer intérim bi, mu nekk fi ambassadeur bi ñu fi teg mu gérer intérim bi.
Macha allah.
Ñu ñaan Yàlla sax ñu bàyyil ñu ko fi, ndax li ñu gis démb doy nañu.
Nu mu tudd?
Parce que man nag première door rek kay door, beneen door boo door dooraat naa laaj.
Dooraat lay doon.
Man boo ma xasee ba defal lu baax, fàtte naa lépp loo mës a def, du ma ko gis. Wane ne démb ne moom dañ ko fi teg pour les Sénégalais, teguñu ko fi pour APR, teguñu ko fi pour Pastef.
Dëgg la.
Parce que nag may nañu jàmm, may nañu salaam, voté nañu ba ngoon jot, ñoo gagné à presque 90% ñoo ko gagné fii.
Macha allah.
Mais Sénégalais yëpp ñoo ñu félicité. Ma ñaanal waa APR yi fi nekk, parce que jox nañu ca, jox nañu respecté. Sama mag, suma xarit, suma papa moom moo nekk ci dëkk bi, moo ma dalal baax, moom moo fi nekkal APR, mu naw ma lool, yónnee ma audio boo xam ne beneen affaire la. Mais ñu ñaanal waa ambassade bu Sénégal. Ñoo fi toogoon nan ambassade ba baaxuñu, santuñu Yàlla, waaye ñoo fi toogaat ne leen ki ñu fi teg politiqueul, waaye macha allah, mention spéciale à lui ak équipe am.
Macha allah. Nu mu tudd, nu mu tudd, nu mu tudd, nu mu tudd ambassadeur bi?
Donc kàddu yooyu laa ne woon. Ali Ndaw la tudd. Ali Ndaw la tudd.
Adi Ndaw.
Kam kaka Ali Ndaw la dëkk Sandé ne borom dugg maan lekk rek lay def, looloo ma ci xaw a jaaxal, ndax man kan laa sant.
Kon de am na Mais am na ku fa nekkoon daaw jéeg koo xam ne moom seen ambassade ba de moom ay kañaak ay mbalit a fa nekkoon.
Ah, en tout cas. Xam nga man nag bu ma demee ba man xam nga man Mansour damaa xaw a sant kan nag, doon Linguère, dëkk ca Dimat.
Mos naa caa def reportage bu doy waar.
Bu ma xasee ba xam ne say yëf neexuma, dama cay maandu.
Dëgg la.
Man damaa maandu woon ci moom, duma fa dem, duma fa wax, duma fa lijjanti. Ñoom ci seen biir waa APR ñoo doon dem ci rajo yi di ko wax ak di ko kii, man dama caa maandu woon. Gannaaw bokkuma woon ak moom dara, wanoon na ma ne moom APR la fi nekkal. Man ma maandu ci ay mbiram ba toog rek la xam ne Pastef laa bokk. Man damaa neex a jur Mansour, ma bëggoon patriote yu bëri mel noonu,
Waaw. Waaw waaw.
maandu ci lépp. Aïssatou Diop Fall ak chaîne am, loolu nag mooy door fay, waaye diw saaga na diw. Waaw, boo gisul bu la buy saaga sa leader te gisoo ko, ndax dina la metti? Loo xamul ndax di nga ko namm?
Déedéet.
Diop, doxalal, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin kan.
Ba suba ak jàmm. Mame Khalifa, Ziar naa la, ziar sa équipe technique yëpp.
Amiin kan. Dëgg la, jërëjëf Kan, jërëjëf kan.
Merci. Merci beaucoup, merci, merci.
Kontaan nañu, soxna Alimatu Kan, Pastefien bu mag bi foofee ca Togo. Waaw, dañuy continuer def ay jàngat, Khalifa, mais en même temps di jëlaale suñu gars yi. Xam naa ci kanam tuuti dinañu dem itam Saint-Louis. Parce que Saint-Louis, intercoalition bi moo fa nekkoon.